Bi mooy ginnaaw dañuy wax jàmm ak dimbalante ci lislaam, ni mu mën a lijjantee jafe-jafe yi xëccooy politique yi ci àdduna si ci jamono ji. Kon dañuy def ab jaar bu gaaw rek ci xeeti xëccoo yooyu ñuy wax yi xew ci àdduna. Mën nañu wax ne xëccoo yi ñu bëgg a wax ñun ne moo xew ci àdduna mooy yi xew ginnaaw Deuxième Guerre mondiale, mooy di tàmbalee di xew ginnaaw 1940 ba léegi. Yooyu mën nañu wax ne bi ci gën a yàgg, gën cee rëy, gën cee jafe lijjanti, gën cee bari ay jeexiit yu mu bàyyi ci àdduna, mooy xëccoo bi dox ci diggante Israël ak Palestine, diggante arab yi ak yahud yi ca fële ñuy tuddee fee ñu nekk ca penku, ca Moyen-Orient. Kon problème Palestine man mën nañu moo jiitu ci, moo gën a yàgg ci yi nga xam ne moom lañu dund ci jamono ji, gën cee metti, gën cee tar, gën cee bari jeexit, gën cee jafe lijjanti. Moom ñëpp xam nañ ne gox boobu tudd Palestine suuf la soo xam ne ay xeet ñoo fa dëkkoon yu bari yu jiitu lislaam di ñëw. Yahuud yi fa lañ fekkoon baax. Seydina Ibrahim mi nga xam ne mooy maami arab yi di maami yahuud yi, ndax Ibrahim alayhi salaam moo jur Ishaq mi jur Yaqub mi jur yahuud yi, moo jur Ismaayil mi nga xam ne ci la arab yi sëtoo, bokk ci ñi sëtoo ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ibrahim moo leen dajale, moo leen boole ñoom ñaar. Te Ibrahim moomu foofu la mujjoon, ci suuf soosu la mujjoon. Am na fa dëkk bu ñuy wax Madinatul Xalil, fa la nekk. Yonent yu bari ci yonent banu Israël dëkk nañ foofa. Daawud, yonent Yàlla Isa bokk na ci ña nga xam ne jaar nañ foofa. Kon foofu mën nañu wax ne cosaan la loo xam ne ñoom ñoo ko bokk naka jekk, ñoom ñëpp ñoo fa mës a dëkk. Arab yi ak Israël ak yahud yi naka jekk ñoo mas a bokk dëkk foofa. Jafe-jafe bi nag mi ngi juddu, lislaam ñëw na sax ba not ba réew man bokk ci réewi jullit yi, te taxul xëccoo bu mel noonu am fa. Waaye bi tubaab bi ñëwee ba not àdduna, li ñuy wax colonisation am, ba liy xew xew, ba ay guerre am, li ñuy wax nazisme am, yahuud yi ñu fitnaal leen ci àdduna, bu nduxataal leen ci loxoy Hitler, rey ci ñoom mbooloom bari, rey mu ñaaw. Loolu am na lu mu jur ci réaction ginnaaw bi yoo xam ne tax na ñi yilifoon àdduna bëggoon a lijjanti loolu, xañ na tax ñu dig leen ne dañ leen daggal suuf soo xam ne ñoo koy moom, ñu def seen état bopp. Ci la bi Palestine di am indépendance, bàyyiwuñ ko ci loxoy waa réew ma rek, yahud yaak nasaraan yaak jullit ya, ndax ñëpp fa nekk de. Ay jullit a nga fa yu di arab ak nasaraan yu di arab ak ay yahud yoo xam ne seen diine bopp lañ yor, ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk ci jamono jooja. Waaye teewul bi ñu joxee indépendance bi, dañ koo jox wenn xeet ci ñoom, bàyyee leen ko, jox leen nit mel ni signal fort bi wane ne képp ku bokk seen xeet ci àdduna si mën naa gàddaay ñëw si bi ngeen def loolu muy seen dëkkuwaay ci àdduna, ginnaaw dañ leen sonal. Loolu mooy wa'du Balfour, dig bi leen Balfour digoon loolu ci congrès bañ defoon. Ci la ngàddaayu yahud yi tàmbali, ñañ bokkal réew mi di xëccoo, guerre am ci 1948, Yàlla dogal Israël gagné, yahud yi gagné, ñu daal fay def état bu Israël. Ñañ bokkal foofa di bañ, xëccoo ba tar. Loolu waral na yahud yi, israéliens yi ak arab yi xeex na ñetti yoon: 48, 69, 73. Guerre bi ci mujj te gën cee metti mooy guerre 73, nga xam ne arab yi ñoo gañe woon. Ñaari guerre yi ci jëkk, Israël moo gañe woon, muy boo xam ne arab yëpp fa àndandoo daanaka, yahud yi ñoom itam ànd ak seeni alliés ci àdduna si, muy guerre yoo xam ne yu tar la. Muy loo xam ne fa mu jaar ba évolution yi ci am yépp mënuñu ko waxtaane, waaye ñu xam ne loolu ci fitna yi xew ci jamono ci la bokk. Bi loolu jàllee, am na guerru Golfe. Bu ñu xoolee diggante arab yi Israël, kon mën nañu wax ne diine ngi ci, xeet a ngi ci, politique a ngi ci. Diine ngi ci ndax yahud yi ak jullit yi, arab yi nga xam ñi ëpp ci ñoom ay jullit lañu, ñoo fay xëccoo, kooku mbirum diine nga ca. Mbirum xeeta nga ca, ndax xeetu yahud ak xeetu arab, ku ne ne maay moom, maay yilif. Mbirum politique nga ca, ndax ay loxo yu jóge ci bitti ñoo fa samp ab état di ko jàppale. Gàllan lu bari ci li ko war a lijjanti itam, jafe-jafe yoo koy gàllankoor di jóge ci biti ngir ay intérêt yu ñu war a sàmm ak ay mbir yu la yu jaxasoo ci biir réew ya koy jàppale ak mbir yi. Kon ay politique ñu ci. Kon maanaam mën nañu wax ne problème boo xam ne politique ngi ci, diine ngi ci, xeet a ngi ci. Guerre Golfe, ñépp xam nañu ne bi indépendance xewee, àdduna sépp, réew yi ñu colonisé yépp di am indépendance, réew yu arab yi, monde arabe yi dañoo séddale ko ñaari xaaj: ñoo xam ne ay révolutionnaire lañu wala ay nationaliste, ñu gëm ne arab yi dañoo xeet bu am doole lañu woon démb, boo xam ne yilifoon nañ àdduna. Ci turu lislaam nag lañ ko yilife woon, waaye ñii ñoom dañoo mel ni ñu réeree lislaam ja, indi wàllu xeet, xeetu arab. Ñu bëgg a delloosiwaat nationalisme arabe, bëgg ko yëkkatiwaat. Am ñoo ci loolu am na ci réew yu ci ràññi ko woon, fu mel ni Irak, Libye, Égypte ak Syrie, nga xam ne ñoo doonoon progressiste yi wala révolutionnaire yi, nga xam ne ñoom ñoo daa ànd ak Union soviétique. Ñeneen ñi ci des ñàkk ñoo gëm xëy na nationalisme arabe boobu, waaye tuddewuñu leen ay révolutionnaire. Mooy yenn réew yi ci des, mooy conservateur yi, ay fu mel ne Arabie Saoudite ak réew yi Golfe bi ak réew yi arabe yi ne ci sowu jant, buñ ci génnee Algérie ak Libye. Dégg nga, kon noonu lañ doon def. Bi ñu defee noonu nag, xam nga nationalisme, ki koy xeex moom daa bëgg a yëkkati aw xeetam, di défendre ay intérêt. Ci loolu la réew yooyu gis ñoom, nga xam ne foofu ci la li ñuy wax guerre froide ci la juddoo, mooy monde arabe bi séddale ko ñaari xaaj, ñu ànd ak Union soviétique ak ñu ànd ak américains yi ak occidentaux yi, nga xam ñoom ñaar ñoo séddoo àdduna si di ko contrôler. Ñuy guerre ci seen diggante, guerre boo xam ne ñoom jaamaarloo wuñu, waaye dañoo jël yeneen réew yu ndaw ñu nekk ngànnaay yi di fenqoo, muy guerre froide. Bi ñu defee noonu nag, xam ngeen ne dem nañ ba Union soviétique daanu na, ña wéeru woon ci moom amatuñu doole. Léegi am na lu fi xew ginnaaw bi, mooy guerre révolution islamique ba ca Iran, muy moom it aw xeet. Iran ñëpp xam nañ mooy waa Perse yi, ñoom ñu amoon démb lañ la jiitu l'islam, am teewaay ci biir l'islam, ba noppi it am ngir ci l'islam mu ñuy wax chiite moo fa gën a not. Ñu taxawal ab état ci ginnaaw, ci jamono yi nga xam ne rek mooy tasanteeg daanaka daanuk puissance, beneen puissance bi muy Union soviétique. Ci la révolution boobu juddu bu islam boo xam ne xeetu Perse ñoo ko def. Ci biir loolu seen dëkkandooy arab yi am fiiraange ci ñoom, ci ne bu ñu taxawee mën naa am ginnaaw bokkuñu ngir ñoom ay chiite lañu te beneen xeet lañu bokkut ak arab yi, te ñoom nationalisme arabe la ñuy défendre. Ñu taxaw ci ne nañ ko gaaw a xeex. Irak nekk ca kanam, occidentaux yi di ko jàppale ngir mu daane révolution boobu, ndax wóoluwuñ ko. Ci lañ ko dooleel moom ba mu am doole, ñu xeex ba ne sipp, kenn gañewul sa morom. Ba guerre booba jeexee nag, fekk Irak am doole lool ci ngànnaay ak expérience yooyu.
Daal di gis ne kat moom dooleem ji mu am ci jàppale gi ko tubaab yi doon jàppale, mën na koo jëfandikoo ba ñi di bokkam te du ñuy te tam jàpp ne ay réactionnaire lañ, maanaam ay jaami tubaab bi lañ, dañ fay nekk rek di sàmm intérêt tubaab bi ci gis-gisam moom, mën naa jëfandikoo dooleem jooju ba dal ci seen kaw, not leen, daane leen, sam fa ay nguur yoo xam ne dañuy bëgg seen réew di défendre intérêt arabe yi. Ci la tàmbalee jëfandikoo doole ñu dal ci kaw moroom dëkkandoom bu ñuy wax Kuwait. Ci la guerre Golfe bi juddoo bu njëkk ba. Gis ngeen la ca xew ba àdduna sépp àndandoog Arabie Saoudite ak américains yi ak ñu bari ci réew yu jullit yi sot ko ba not ko noonu. Gis ngeen loolu mooy guerre Golfe bi. Ginnaaw loolu am na guerre Afghanistan. Mooy xam ngeen ne ci guerre froide boobu, Union Afghanistan bi muy dafa am nguur gu fa nekkoon boo xam ne naka jekk dañ daan ànd ak Union soviétique. Am nguur gu fa taxaw na goo xam ne dafa contre Union soviétique, xaw a jëngi jëm ci l'islam. Union soviétique di xeex ak ñooña. Réew jullit yi am ci ñu leen di jàppale, américains yi itam di leen jàppale ci biir guerre froide bi, ba Yàlla dogal bi Union soviétique daanoo, ñooña gañe ba sam fa état boo xam ne dañoo mel ni ñu jàng jëm ci l'islam, état islamique li ñu bëgg a doxal. Te bokk na ci ñi leen doon jàppale ñi ñuy tuddee al-Qaïda, kuréelu jullit bu gëm jihaad bu fa nekk di leen jàppale ñoo ak américains yi. Ba Union soviétique daanoo, ñooña taxaw am doole, américains yi itam ak ñi kii gis na loolu itam arrangé wu leen. Ci diggante yooyu ci la 11 septembre am, ñu ne kon waaw kay, Qaïda bee nekk fee, bu ay pexem sottee, kon moom ci suñ kaw la jëm, kon nañ ko daal di faagaagal te faagaagal mboolem réew yi nga xam ne ñoo koy gembu. Ci lañu songu Afghanistan, muy guerru Afghanistan bi nga xam ne moo am ci seen diggante ak américains yi. Bi loolu jàllee te jàpp ne Irak ba tey mi ngi dese doole, tey jàpp na ni mi ngi defar ay ngànnaay yoo xam ne bu sottee mën naa tukkal àdduna, ñu jaar ci loolu nekkoon nañ ko songaat. Ci la guerru Irak ñaareel bi amaat moom itam. Mu di ay xew-xew yu am ci ay lëj-lëj yoo xam ne am na ci gox boobu. Bu ñu demee nag ba bu yàggul, ci at yu mujj yi rek, 3 at, 4, 5, am na, xam ngeen def foofu ci réew yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ay progressiste, ay réew ya fa nekkoon nga xam dañuy woote nationalisme arabe, dañu doon dëgëral seen nguur, dëgëral gu tara tara tar, ngir bëgg am doole, doole ju ñu mën a jëfandikoo ba nationalisme boobu ñuy woote ñu mën ko tasaare, yaatal ko. Ci biir loolu nag lañ jëfandikoo doole ci nañu yilife ba ñu bari jàppe leen ay dictateur, seen waa réew sonn lool, ay mbir, ay fitna ki yu doy waar xew fa. Bi nga xam ne dem nañ ba nag ay ñu jóge ca bitti song leen bañ xaw a néew doole, ci la ñañu notoon ca biir réew ya bëgg a noyyi nag, ci la ñu fippoo, am beneen phénomène bu bees bu ñu tuddee rabiul alam al arabi, mooy fippu gi xew ci réew yu arab yi, nga xam ne nit ñi ñoo jekki-jekki rek fekk ay nguur yu yàgg yoo am ay 40 at ak 30 ans yoo xam ne kenn rek a fay nekk, ñu sonn lool, ñu xëy ne dañuy fippu, tàmbale ko ci Tunisie, jaar Égypte, jaar Libye, dem Syrie, ñëw Yaman ñaari yoon. Loolu itam di ay fitna yu xew yoo xam ne mi ngi tàmbulee ci ay nit ñu bokk, ñu nekk ci biirum réew, xëy fippu ci kaw seeni nguur yee leen yilif, te jàpp ne dañ leen a bunduxataal, naj leen, sonal leen, xañ leen ay liberté. Loolu itam di ay fitna yu am ci àdduna si. Fii ci Afrique gi itam am yu fi am yoo xam ne xeet guerre, ay guerre civile ca Somalie, Nigéria, Tchad, xaw naa sedd, ba Mali bu mujj gi, Centrafrique, yooyu yëpp di ay guerre yoo xam ne ko xoolee li ci gën a bari diggante xeet ak xeet la ak diggante diine ak diine. Maanaam ñu dëkk ci wetu càmmooñ cim réew, ñi ci ëpp di ay jullit, xaw a màcc ci xeetu arab, ak ñu dëkk ci wetu ndeyjoor di ay chrétien mbaa ay animiste, Yor diine cosaan, diine xërëm. Ku ci nekk jàpp ne sa moroom warul la yilif, ñuy xeexoo ci diggante bi, di xool, di xeex nguur central bi, autorité centrale bi, kan moo koy yor, ñuy xëccoo foofu. Loolu itam ci la guerre yi Somalie, fële Tchad ak Nigéria gii, Centrafrique ak yu demee noonu, moom di am ba Mali barki dem, yooyu itam di ay xeeti kii. Kon yooyu moom daanaka moo gën a fés ci xeeti xëccooy politique yi am ci àdduna si. Buñ ko xoolee, li ñuy xëccoo mooy ay intérêt économique ak politique. Maanaam maay moom, maay yilif suuf si man dong, mbaa nañ ko bokk waaye maay jiitu. Maa koy moom man dong, mbaa nañ ko bokk waaye maay jiitu. Loolu politique la ak économie. Waaye la ñuy jëfandikoo ci turu cadre bañ koy defee mooy mbooloo may xëccoo dañuy mbubboo xeet mbaa diine. Kon noonu la mbir yi tëddee ci buñ ko xoolee ci gaaw rek nii. Ñu ñëw nag ci tomb bu mujj bi, mooy kon jafe-jafe politique yi am ci àdduna si. Léegi nag li ci xoromu lool te doy waar mooy xëccoo yépp ci benn dig-digal bu xat ci àdduna si rek la nekk. Xëccoo yépp génnul monde musulman, réewi arab ya ak réewi Afrique yi. Diggante boobu rek fi ne xëccoo bi Afrique ak Moyen-Orient rek, daanaka xëccoo bi génnul, xeex yépp ci àdduna si génnul foofu. Ñi ci impliqué yépp dañoo jógee fañ jógee, waaye fi ñu koy defee moom, théâtre de guerre yi moom foofu la moom. Ci réewi arab yi la, réewi jullit yi, réewi arab yi wala réewi Afrique yi, ñoom ñëpp itam di ay jullit, mbaa ñu di ay jullit yu dëkk ak ay dëkkandoo yu bokkal wenn réew. Loolu xoromu na ci lool. Li ci bari itam xeet ak diine ñooy la ñuy mbubboo ci jàppante yooyu yëpp. Boo ko xoolee, tàmbalee ko ci ba ñu njëkk a wax muy arab ak israël ba ci yu mujj yëpp, bu ñu génnee exception ñi nga xam ne ñoo sonn ci lu ñu jàpp ne dictature la, ñu fippu, bu gënee yooyu rek xeet la ak diine yuy xëccoo intérêt politique ak économie. Léegi nag tomb bu mujj bi mooy lislaam, solution bi mu indi, maanaam nan lañuy sukkandikoo ci njàngaleem lislaam ba lii xew mën a deñ. Tomb bi ñu njëkk a wax mooy ginnaaw buñ xoolee xëccoo yi ci ëpp, bu ko ay julliti kese defut itam, ci réewi jullit lañ koy defee moom. Fekkee du ay julliti kese, léeg-léeg mu nekk ay jullit ak ñu dul jullit, léeg-léeg muy nekk ay julliti kese, waaye lu mu ci mën di doon rek, fi ñu ko bare bi ñu koy def moom réewi jullit la moom. Kon solution bi njëkk mooy ginnaaw bi jullit yi fàttee njàngaleem lislaam, wàcc ko dem ci yeneen i njàngale, tabaxub jàmm bi lislaam tabaxoon yàgg ba tàmbulee fet ak a toj, na jullit delluwaat ci njàngaleem lislaam moomu, xool jàmm ak dimbalante ni leen ko lislaam jàngale woon, ñu jàngaat ko ba xam ko, dundaat ko, tabaxaat tabaxub lislaam, tabaxub jàmm ci lislaam ba mu dëgëraat ci seen réew. Su ko defee dañ am jàmm ci seen biir, am ko ci ñi ñu dëkkal. Ndax jàmm, Yàlla lislaam tëral na ay jàmm yoon yu ñu xam bu ci jaaree am jàmm ñoom ci seen biir, tëral na ay yoon yoo xam ne bu ñu ci jaaree danañ am jàmm ak seeni dëkkandoo. Kon na jullit jàngaat seen lislaam, xamaat taxawaayu lislaam ci jàmm ak ci dimbalante, ñu xam ko bu wér, delluwaat ca te fa leen lislaam jële woon, muy teqale ko ci ay xeet ak i làkk ak i dëkkuwaay ak i yu demee noonu, ñu fàttewaat ko nañ ko fàtte woon bu njëkk, ndax ñu mën a am jàmm. Kon ñoom bu ñu def delluwaatee ci seen lislaam, dund ko rek, jàmm àdduna si moom day daal kii, ndax ginnaaw ay yépp fi mu ne ci seen biir lay xewe, bu dul ñoomu na nit di ñoo ñeneen. Bu ñu delloo ci lislaam, kon jàmm bu amee ci seen biir, dañuy wax ne àdduna dañuy am jàmm, ndax théâtre guerre yépp ci seen biir la nekk. Kon bu fa fayee rek, mën nañu wax ne jàmm day am ci àdduna si daanaka. Ndax déggoo ab guerre fenn ci Europe, déggoo ko ci Amérique, déggoo ko ci Asie ga ca penku ba gën a sori, déggoo ko fa. Dig-digal bi réew jullit nekk rek la nekk. Kon bu jàmm amee foofu rek, day daal di am ci àdduna sépp. Kon loolu mooy benn bu njëkk bi.
Bu ñaareel bi mooy ñi dëkk ci àdduna ñépp, di ay jullit ak ñi dul jullit, nañu xam ne Yàlla li mu jàngale, lislaam li mu jàngale mooy ne nit ñépp a bokk di ay doomu aadama, bokk ndey ak baay, Aadama jur leen ak Awa. Ñoom ñépp la Yàlla wàcc ci kaw suuf si ñu dëkk fi di ay dëkkandoo ci kaw suuf. Ñoom ñépp a bokk njariñ li ne ci àdduna sii, jawwu jeeg géej gi ak suuf yi ñoo ko bokk di ci dund. Te bala ñu koo jariñoo dañuy am jàmm, dimbalante ci seen biir. Ñu fexe ba defi pexe ba séq jàmm. Ginnaaw kenn mënut a génne sa morom ci kaw suuf si, asamaan si ñu tiim kenn mënu koo xañ sa morom, teraanga ji itam kenn mënu koo jël ba sa morom. Nañ fexe xam ne loolu lépp ñoo ko bokk te kenn mënu ko bàyyee sa morom. Ñu jéem a seet nu ñuy tolérante, nu ñuy dëkkee dëkkin wu rafet ba am jàmm, ba bokk njariñu àdduna si, dund ci jàmm. Ku nekk téye la nga gëm, di ko sa moroom may la jàmm ci nga di ko dund, tañ séq nag jàmm ak dimbalante ak jokkalante ci àdduna ba mën a jariñu ci njariñ yi nekk ci àdduna te ñëpp bokk. Mu ñaar. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañoo fab ngëm def ko muy seen njiit laay, mooy jullit yi. Seen ngëm googu buñ jël ngëmu kese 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 bu ànd ak tàngoor te boolewuñ ci sago ak xam-xam ak tolérance. Loo gëm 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 ak loo dëggal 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 ak lu la Yàlla jaral jaral jaral, na nga ànd ak sa xel te déglu Yàlla mi la tax di def yoon moom la jaarale ci ni ngay saxale dëggam gi, nga jaarale ko ca nam la ko sante. Bu la force ginnaaw néew la, bu waxu la forcé wu la ne la ku ma weddi rayal ma ko, laa ikraha fi diini. Kon bu fekkente ne ay cause yu wóor yu war a tax nga jaamarloo nit ki amul, sa ngëmu kese bu mu la puus ba nga bañ a ànd ak sa xel, sa sago, wala ngay ñàkk am tolérance ba jàpp ne danga war a sol àddina sépp ci mel ni bedd, ñépp mel ni yow ci sa ngëm. Ndax bu Yàlla neexoon Yàlla mu def ko, waaye defu ko. Wax na ko ci Alxuraan ba tàyyi, wax yonent bi ne ko bu ma neexoon ñépp jub, bu ma sooboon ñépp gëm, waaye loolu soobu ma, damaa soob may gëmloo ñenn di weddiloo ñenn, ndax su ëllëgee damaa xasoon wax ne sawara naa ko feesal ci ay nit ak jinne, te loolu mënta ñàkk, te kon faw am ñu weddi, am ñu mooy ko te ma yóbbu leen sawara, loolu mënta ñàkk, kon faw dana am ñu weddi ñu fi nekk. Waaw, kon loolu nit ki lu mu gëm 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 mu bàyyi xel coobare suñu borom jooju mu doxal ci kaw suuf, ànd ceeg moom li muy def mu def ko ci yoonu Yàlla mi koy yëngal ak ci lumière am ak sago ak tolérance. Ñeent, ñi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam ngir yokk doomu adama, li ñuy wax science, ñiy yokk science moderne, ñu teg ko ci ngëm ak ijabiya, maanaam ñu def ñu wax iqra bismi rabbika allazi xalaq, maanaam ñuy gëstu xam-xam ci turu Yàlla, ci ngëm. Xam-xam bi na ànd ak ngëm, nga xam ne yow li ngay gëstu ak li ngay créer ak li ngay defar na la ak ngëm poussé, nga xam ne àdduna ji nga nekk yow sàkkoo ko, Yàlla ko fi def, Yàlla sàkk àdduna defar ko ba mu baax, indi fi ay jaam, ay boroomi bakkan bëgg ñu jariñoo ko. Kon yow loo xarala xarala ak loo muus muus waroo defar luy maasale, luy yàq defarub Yàlla boobu. Di liggéey ngànnaay yoo xam ne bu dee day yàq, ñoo wax adamaaru shamil, nga xam ne fu ñu ko sànni lépp lay faagaagal, la fa Yàlla defoon lépp mu dindi ko, détruire ko. Nga di ko def ci turu xam-xam, bàyyi woo xel, nga xam ne gëmoo ne Yàllaa defar, gëmoo ne Yàlla daa bëgg ñu jariñoo li ñu defar. Yow daal am nga man-man bi, naa ko def, sama yoon newu ci. Loolu tam ñu dellu ci ginnaaw, lëkkale gëstu xam-xam ak ngëm, lëkkale ko ak njariñ, te bañ koo def rek ngir loo xam ne day négatif, day yàq, day faagaagal. Loolu tam ñu def ko. Te itam alal ju bari ji ñuy dépensé ci defar luy yàq, Ñu gën koo bàyyi xel ci di ko dépenser ci luy indi jàmm ak luy naatal ak luy yokk ak luy jëmale kanam. Xam ngeen ne milliards yi ñuy def ci ay budget ci gëstu ak defar ay ngànnaay yuy yàq, genn walla taataat taataat bi defuñu ko ci luy suqali dundu doomu aadama ak lu fiy jële ñàkk ak luy jeexal misère ak luy dimbale nit ñi bañ mën a am jàmm. Loolu defuñu genn walla taataat gas defuñu ko ci. Loolu itam ñu dellu ci ginnaaw, xool di def lu am njariñ, xam-xam ñu bañ ko jëf jël def ko mu nekk arme bu négatif di yàq ko toj ak a rey ak a màbbu. Loolu itam ñu bàyyi ci xel, ndax lislaam itam bëggul ku yàq. Inna laa laa yuhibbul fasaad laa yuhibbul mufsidiin. Wax na ko ba tàyyi, Yàlla bëggul yàq, bëggul ku yàq, defarut itam ngir ñu yàq. Kon ci turu xam-xam kenn warut defar lu yàq àdduna ak lu koy tukkal. Li ci toppaat mooy ni àdduna tëddee ñu seetal ko, maanaam organisme yi nga xam ne moo ne ci àdduna boole communauté internationale ci ay mbootaay ak nu ñu ko mën a tudde, muy gës muy saytu jàmmi àdduna ak yokkuteem ak jaxasoog nit ñi ak maanute, ni ñu ko tërale ci jamono jii, ñu seetaat tëralin wi, ni ñu ko nosee ñu seetaat ko. Ndax kat gis nañu ne la mu war a jariñ jëriñu ko. Gis nga fi mu ne lu mat lu mu ëpp 55 at, 48 ba léegi ñaata at la? 60 at ak nangam. Waaw, 65 at gën naa neew, 67 at, xam nga ak nga xam ne ab conflit mi ngi fiy juddu, organisation yépp nekk fi te ba léegi mënee su ko lijjanti. Ba léegi conflit boobu am 70 ak kenn mënu ko lijjanti, yi fi juddu ginnaaw bi kenn mënu ko lijjanti, te yooyu ñu ngi fi te nee nañ àdduna sépp ko bokk. Kon xam ngeen ne su ko mënta lijjanti mooy ni ñu ko tëralee ak ni muy doxee moo baaxut, bu amul benn doole, amul benn efficacité, amul benn maandute, moo tax mënta lijjanti dara. Kon dafa laaj ñu tëralaat ko, wutal ko ay doxin yoo xam ne day neutre, di maandu, di yemale ci ni muy saxale jàmm. Te it nag mu doon loo xam ne yoon wuy jubal daal, yoon woo xam ne day jubal rek, fu mu war a jëm mu jëm fa, du jàdd fenn. Waaye bu yoon doxee ba jub kenn nga dëpp wala nga jàdd ne teggi jàll, bu jubee kenn nga jàll ko ci kawam, loolu du indi jàmm. Li ñuy wax deux poids deux mesures ci ni ngay lijjantee problème àdduna si. Am na koo xam bu tooñee ñëpp ay koy sot dóor ko, am koo xam bu tooñee kenn du ko wax dara. Bu ñëpp juboo ci ne nañ ko duma, am ku jaar ci biki ba ne yar bi kenn du ko, ku jàpp ceeb mu téye ci moom ni du dal, loolu du indi jàmm ci àdduna. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel. Réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole, yor alal, ëpp doole ci alal, ëpp doole ci wàllu ngànnaay, ëpp doole ci baat muy politique, ñooñu itam taxawaay bi ñu taxawee ci àdduna si ñu seetaat ko, te xam ne nit ki bu joxe, Yàlla bu joxee nit doole dafa war a maandu, dafa war a am yërmande, dafa war a tëdde njaaxaanaay, dafa war a yamale ba ñépp mën a dund ci jàmm, jot ci wërsëg wi, jot ci jàmm ji, jot ci maandute gi. Kon te yépp lislaam daf koy santaane. Kon jàpp naa ne daal buñ delloo ci yi ñu wax yépp, tàmbalee ko ci jullit yi, ñun ci suñ bopp ñu delluwaat ci suñ njàngaleem lislaam, tënku ci tabaxaat jàmm ci biir lislaam, ci suñu biir ak suñuy dëkkandoo. Taxawaay bi jullit war a taxaw ci jàmmi àdduna si ñu taxaw ci. Ñiy gëm ànd ak sago ci seen ngëm ak xel ak tolérance ak ànd ak coobare suñu borom ci ni mu bëggee. Ñiy defar ay ngànnaay yu mën a tukkal àdduna delloowaat seen xel ak seen ci ginnaaw, ñu tëralaat ni ñu organiser àdduna si ci wàllu bennoo ak lijjanti problème, ñu seetaat ko. Réew yu mag yi tax seet seen taxawaay, yaakaar nañ ne buñ defee loolu jàmm dana dellusiwaat ci àdduna si. Te li ñu wax lépp nag ñu ngi ko balloo, inspiré woo ko ci Njàngaleem lislaam mii ñu waxoon ba mu tabaxoon jàmm ci àdduna si, buñ ci delluwaatee jàmm jam tabaxoon mën naa dellu siwaat. Kon sëñ Massoud, maa ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.